Ayca, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci Sur TV. Sur TV may leen émission bees tàq muy làmb li ci biir. Làmb li ci biir nag, bu ñu ko waxee mooy ëmb na lépp. Tey ñu ñëw fii Medina. Sur TV day déplacé wu seet ku nekk. Tey nag dañ daan seeti ay mbër, mais tey nag dañoo ñëw dugg ci promoteur yi. Mu nekk xale doon daanaan bu duggee la ci làmb yàggul, mais marqué na empreinte am, noonu lañu ko mën a waxee, muy promoteur Assane. Ayca Assane, maa ngi lay ziar.
Waaw Aya, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu may sant bu baax, sant bu baax. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant samay ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Kër Moussa, di nuyu waa Pout, di nuyu sama waa dëkk muy waa Kaajali, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy chef de village bi di Mbay Fay, di nuyu sunu imam bi Mbay Siis, di ko ñaanal tamit Yàlla na ko Yàlla fagal bopp bi, di nuyu président ARK Ousmane Ciss, di nuyu jeunes yi nekk Kaajali yëpp, di dellu di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama pap tamit fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jóge foofu, di nuyu sama jabar Fatou, nuyu samay doom, samay see, ñoom Ibu, ñoom Awa, di nuyu sama mag jee toog mooy Awa, jabaru sama tonton Assane, ak xale yi toog fee ne ñoom ngoon. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu yaroo baax mi toog, vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di la nuyu yow tamit Aya ak sa monteur bi Ahmed ak Def tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Assane production, Assane promoteur. Bala maa ñëw ci Assane production, dugg ci Assane production, Assane promoteur, kan mooy Assane?
Waaw, Assane xale la boo xamante ne mu ngi dëkk au niveau de Kër Moussa, commune Kër Moussa, village bu ñuy naan Kaacali, man fa laa dëkk.
Assane, fan la juddoo?
Assane mu ngi juddu village bu ñuy naan Kaacali. Waaw, Assane mu ngi juddu en 1990. Waaw, Kaacali fa la juddoo, waaw.
Assane jàng école?
Assane jaar na école.
Jàng arab?
Waaw, jaar na arab.
Ay ci Assane, sa enfance, sa xale, Assane ban xale la?
Non, Assane xale la boo xamante ne bon, dafa calmé woon, mais xawoon na terrible tuuti, xawoon naa dëgër bopp tuuti, parce que looloo taxoon sax ñu jëlee ma village yóbbu ma Daara Thiès, ñu andiwaat ma 98, soog maa dugal école.
Ay ci Assane, Assane lu ko dugal ci làmb? Wala maa ñëw ci Assane production, Assane promoteur, Assane ménager, Assane li nga boole bari de, mais Assane lan moo ko dugal ci làmb? Assane lan moo ko dugal ci làmb?
Bon, loolu dina ma neex trop xaya, parce que loolu histoire la. Soo gisee ma ne histoire la, tey jii bon, xam nga sama pap mu ngi woon Fass Delorme. Waaw, koñ bu ñu naan Cosmos, te koñ boobu ak Lamba Diora même pas 10 mètres. Fa la logé woon, fa lañ nekkoon, man sama yaay ak sama seex, ñun fa lañ nekkoon. Léegi bu ñu jógee foofu ay quelques années, ñu dellu village. Ñu delloo village, comme que sànq nee naa la dañ maa yóbbu woon daara, jóge foofu ñu yóbbu ma Thiès, ma nekk fa, nekk fa, nekk fa ba 98, ñu andiwaat ma, ñu dugal ma école. Waaw, mais li tax ba ma gën a dugg ci làmb ji, aya, dama doon suivre waa Fass. Ñu nekkoon, non, même pas écurie Fass, parce que làmb ji boo fekk basas laa am, basas la. Léegi ñu doon entraîner écurie Lamba Joola. Waaw, mooy mbëru Joola yooyu noonu, parce que ñun daa saa yu ñu nekkee koñ ba rek, buñ déggee seen tëgg rek dañu daan génn dem làmb ji. Jékki-jékki ay quelques années ñu dellu village, ñu delloo village ñëw fekk waa Fass commencé entraîner écurie Fass, écurie Lamba Joola, écurie Fass commencé entraîner waa Lamba Joola. Léegi affaire fa la mu duggee nag.
Mais lamb Joola dafa doon tëgg ay mbapat wala yow lamb Joola?
Non, pour seetaan.
Pour seetaan.
Pour seetaan. Même mbër yi balaa ñuy ñëw sax, ñun booy yi dañu daan yëngatu tuuti, nekk ci di font ba gars yi ñëw ñu yëg ci.
Assane, da nga daan bëri?
Non, dama doon yëngatu noonu rek.
Yëngatu mooy?
Waaw, taqale noonu rek.
Moo dañ ci nekkoon di taqale, di bëre gars yi di.
Waaw, bërëntu, xam nga Fass, xam nga Fass mënoo faa nekk te doo bërëntu, sincèrement. Donc dañ fa daan nekk vraiment di bërëntu, xam nga. Mais amoon na at boo xamante ne affaire yi vraiment kii woon na ba mu dugg ci mbapati sax. Waaw, ma laal quelques mbapat.
Da doon bëri mbapat?
Waaw, laal naa quelques mbapat.
Kañ nga jotoon a bëri mbapat ba kii?
Non, yooyu ay, non, yooyu bërëntu noonu, ay mbapatu xale yooyu rek, ay foo koñ yooyu, ay année 2000, 2009, 2008 yooyu noonu. Mais après li tax ma bàyyi ko, situation moo obligé woon, xam nga bi paa bi décédé laa bàyyi yooyu noonu yëpp, ma concentré ci famille.
Assane, kan moo tax?
Non, sincèrement, mbër taxul ba mu bëgg làmb. Écurie Fass ñoom ñoo ma inspiré ba man ma dugg ci làmb.
Écurie Fass nga
Ba ma dugg ci làmb parce que passion la, passion la daal, sincèrement. Mu neexoon ma trop nag. Làmb daf maa neex.
Assane, amoon na mbokk moo xamante ne mu ci làmb kuy bëri?
Kuy bëri mbokk? Non, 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 mais sam pap ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Moom dafa nekkoon xaritu Manga, xaritu docteur Faye ak xaritu grand Jili, Jili bu Faas. Maa ngi koy nuyu au passage, grand Jili moom xaritam la woon aussi. Presque moom moo nekkoon conseil wu Jili Mbay sax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax au passage, sam pap. Moo tax ma bëgg làmb, sincèrement.
Ay Assane, lu tax nga nekk ménager nekk?
Bon, li tax
Yemoo ci benn, Assane yemoo ci ñaar, Assane dem ba ci trois.
Loolu li ko laal confiance la, parce que tey jii boo xoolee man des fois booy sax du ma leen xam ndeysaan, day ñëw vraiment dénk ma seen bopp, Yàlla rek a tax. Ay kii ñu laaj leen ban pont, ma laaj leen ban écurie lañ nekk. Écurie Fass Benno laa njëkk liggéeyal.
Benn bu ñoom Ada Fass.
Bu ñoom Ada Fass. Ada Fass maa ngi koy nuyu au passage, man maa njëkk a téye loxoom yóbbul ko Fallou Ndiaye. Waaw, maa ngi nuyu tamit Fallou Ndiaye au passage. Waaw, léegi ñu toftal ci écurie Grand Dakar, mooy écurie Boy Bambara. Boy Bambara tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fagal bopp bi. 2018 laa fa dugg écurie Grand Dakar.
Mais écurie Fass Benno, dañuy ci écurie Fass Benno nga xam ne
Ñu nekkoon Écurie Fass Benno côté 2016 2017. Waaw, côté 2016 2017, parce que ñoom écurie bu ndaw la, ñoom amuñu woon ku leen di jàppale. Donc Yàlla def benn booy laa fa njëkkoon jox combat, muy Hercule. Waaw, ma boole woon ak kooku xale capable. Xale capable mu ngi écurie Grand Dakar, moom tamit sama booy la. Hercule sama booy la, Hercule sama booy la, écurie bu Fass Benno.
Mais écurie Fass Benno nga nekk fa, liggéey bi ak Fass Benno ak bëri, nan la demee woon sa diggante ak ñoom?
Non, man moom lépp lu may def moom, nit ki balaa ñuy liggéey dañuy toog, man ma tegal la li ma mën, parce que man comme li may wax rek, yaakaaruma ci làmb. Waaw, yaakaaruma ci làmb, maa ngi sama liggéey, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mais nit ki tamit bu ñëwee dénk la boppam rek, munoo def lu dul jàppale ko ci. Waaw, te aussi côté boobu tamit promoteurs yi ñu ngi ma ciy jàppale bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu au passage, ñu mel ni Fallou Ndiaye, ku ci mel ni sama père sëñ Modou Niang, ku ci mel ni Jax, liggéey naa ak moom, ku ci mel ni Kanji, sama copain boobu noonu, maa ngi koy nuyu au passage, Kanji.
Mais écurie Fass Benno nga nekk fa, ñu am benn champion boo xam ne mooy Ada Fass. Ada Fass sa diggante ak moom, ndax instant yi Ada Fass mu ngi toj, mu ngi toj fi mu toll nii, mooy toj moom bu ak combat. Ada Fass sa diggante ak moom?
Non, sama diggante ak Ada Fass, sama benn xarit kooku ñu ñoo fowandoo Fass, muy Abou Sana, maa ngi koy nuyu au passage aussi. Moom mu woon un jour mu ne ma: "Assane, dama am benn boy boo xamante ni dama bëgg nga jàppale ma ko, nga joxal ma ko combat." Ma ne ko: "Benn boy?" Mu ne ma xawoon naa ko dawloo tuuti, mu diire woon tuuti, mu sonal ma. Ma des fois daf may fekk sax fi may liggéeyee. Ma xam ne kii vraiment lu muy woote dëggu na ci moom. Ma déplacé wu man ak moom, ñu dem kër ñoom Ada Fass. Man tamit ma xool ko, vraiment mu doy ma aussi, vraiment jox ma yar, wan ma yar, wan ma teggin aussi. Ma téye loxoom yóbbul koy Fallou Ndiaye, ci laa ko joxee combat moom ak Géri 2.
Ada Fass jamono bi nga koy jàpp, Ada Fass bëri woon na arrêt?
Bi ma koy jàppale, Ada Fass maa ko njëkk a jox premier combat am.
Yaa ko njëkk a jox premier combat. Ada Fass nga jox ko premier combat, mu bëri daan, mu defoon ci yow?
Non, alhamdulilah, dama sant Yàlla bu baax, dama sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que loolu fierté la woon ci man. Waaw, mais man jàppale wu ma ko woon pour am ci dara, pour wut ci dara daal, sincèrement.
Mais ñu si bëri nee nañ Assane dafa doon jàppale Ada Fass pour am ci dara, parce que Ada Fass pour l'instant nii moom moo ak combat.
Non, loolu noonu gëwuma ko, parce que man des fois bëri na ay champion yu ma jàppale, ñu ngi régné.
Comme ñan?
Non, comme que ñu ngi ci média, jaruma ci, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne ñu ngi régné. Seen début carrière maa leen doon jàppale. Mais am na loo xamante ne tey jii man Assane man gëwuma ko.
Comme nan?
Nga àgg benn niveau ngay jaay affaire, man loolu noonu gëwuma ko. Gis nga nit ki boo leen di ànd, ànd leen te Yàlla rek a tax, man loolu laa gëm. Waaw, mais boo may jaay yenn affaire yi moom damay dem rek.
Mais dafa mel ne mbër dafa xaw a woor ci côté.
Non, loolu mun loolu ñi loolu ñàkku ci am na.
Sa diggante Ada Fass dala war wala?
Ada Fass ba léegi man ak moom ñu ngi dund.
Ba léegi yéen a ngi dund yéen ñaar?
Sànq rek ñu ngi déggante.
Ndeysaan. Amu leen benn problème?
Non, amuñu benn problème, sama rakk la, sama lépp la, franchement parler.
Ay Assane, écurie Grand Dakar nga ñëwaat écurie Grand Dakar nekk ménager.
Écurie Grand Dakar bi ma fay ñëw, c'était en 2018. Ñu nekkoon ci ay tolof tolof, parce que tey jii boo xoolee écurie boobu noonu, Thiat Boy Bambara moo fa nekkoon doon bëre, Tafa Mbaye moo fa nekkoon doon bëre, Gofit tamit. Ñu amoon problème mu combat.
Problème combat.
Yàlla def ma ñëw fa vraiment, année boobu tamit ñu kontaanoon trop ci man, parce que joxoon naa leen 12 combats, joxoon naa leen 12 combats, lu jafe ci waaw.
Benn saison.
Benn saison ma jox leen 12 combats. Fass Benno bi ma lay wax noonu, Fass Benno année boobu ma jox leen 7 combats.
Mais écurie Grand Dakar, kan mooy tête de file?
Écurie Grand Dakar, Thiat moo fay ba Tafa Boy Bambara moo fa nekkoon tête de file, mais actuellement nii Thiat moom la ñu mën a tuddee tête de file. Thiat Boy Bambara, sincèrement.
Mais écurie Grand Dakar, liggéey bi nu mu demee woon ba nga fa nekkee?
Non, liggéey bi sincèrement, li ma booleeg ñoom rek mooy que ni man bu ma amee temps ma dem assister, toog xool, superviser, parce que nit tamit doomu jàmbur munoo koo yor mu soxla combat, mu ñëw ci yow ne ah man kat damaa soxla combat, nga jékki-jékki bi jox ko combat. Man demeewu ma noonu. Dinaa xool sa état physique, bu dee dañ laa war a jox combat, dinaa laaj sa entraîneur, bu dee yow pare nga, apte nga pour jël combat, ma jox la combat.
Mais nga nekk écurie tey, nekk ménager, mbër bu bëgg combat ñëw ci yow, nu muy def ba nga defal ko combat, nan ngay def ba contacter promoteur yi nga xamante?
Non, côté boobu moom sincèrement promoteur bi dañ ma yombaloon liggéey bi trop, dañ ma yombaloon liggéey bi. Tey jii nii Yaroo Ba maa ngi koy nuyoo parce que mun na ñëw ci man ne Assane damaa soxla combat, keneen ñëw it ne damaa soxla combat. Léegi damay xool journée yi rek, fi ma mën a placer Yaroo Ba ma placer ko fa, fi ma mën a placer keneen ma placer ko fa, parce que yor naa écrit ñetti écrit yooyu, mais du écrit ñetti écrit boo yooyu kese laa yor. Yaroo Ba mu ngi écrit bu ñaan te man maa ko yor.
Yaa yor écurie bu ñaan?
Non, Yaroo Ba mu ngi écrit ngu ñaan, mais man maa ko yor, maa yor Yaroo Ba, licence am mu ngi ci man. Sukki Saf mu ngi écrit bokk Pastef, moom dafa déplacé wu ñëw ba kër ga village ne Assane, mu ne ma ne ko naam, mu ne ma man de wax dëgg fa ne Yàlla damaa yàgg ci làmb ji, mais damaa soxla woon combat, mënu ma fexe ba am combat. Ma ne ko ah ba mu ne ma waaw, Kandji mu may dégg, ma woo directement Kandji production, mu jox ko combat directement.
Mais sa diggante xale yi, yaakaar gi am ci yow lan la? Xale yi bëgg a bëri, amuñu combat, ñu ba ci Assane, Assane damaa bëgg nga tëgg ma, nga dox ci ay jéego. Yaakaar bi boo toogee tëdd xalaat yaakaar bi xale yi am ci yow lan la?
Non, day non, gëm sa bopp la rek aya, parce que tey jii yara yi par exemple Yaroo Baax ni tey jii mun naa ko jox combat, mu dem ci copain am ne ah Assane de boo demee ci moom mun na la jox combat. Léegi kooku bu ñëwee dañuy waxtaan rek, bu ñu waxtaanee bu ma gisee journée ma woo ko mu ñëw, ma ne ko ah journée taxaw na, mais lii ak lii ak lii ak lii lay demee.
Mais Assane, nga yor ñaari licence yu bëri.
Ma boole.
Nga boole leen.
Lu mun a nekk.
Loolu nu mën a demee?
Loolu def naa ko. Yaroo Baax mu ngi nii, Yaroo Baax mu ngi nii toog. Boña maa ngi koy nuyu tamit au passage. Ma boole leen ñoom ñaar, te pourtant Yaroo Baax sama boy la, Boña sama boy la, parce que xam nga lan laa jàpp, làmb sport la rek, foo ak reera, te tamit ñoom ñooy mayante xaalis, yaa ngi comprendre, ñooy mayante xaalis. Yaroo Baax war na mën a bëre Boña, bokkuñu écurie, xamante wuñu, war nañu mën a mayante. Assane bu mu tax ba ñoom ñu bañ a bëri, man loolu gëwuma ko, parce que man Assane mu ngi ak liggéeyam, ñoom seen liggéey la ñu yor muy bëre, bu ñu gisee combat nañu bëre.
Est-ce que loolu dund nga ko?
Boole ñaari mbër.
Yore boole ñaari mbër yoo xam ne yaay seen ménage.
Boole naa Yaroo Ba ak Boña, boole xale capable ak Hercule, loolu amul problème.
Léegi nu mu demee woon booy sa diggante?
C'est-à-dire man dam leen di woo, man bi may taxawal combat Yaroo Ba mu ngi nii toog ak Boña, dam leen woo ba ñu ñëw, kii maa ko yor, kii ma yor ko, dam lay ne carrément yow kii maa ko yor, yow maa la yor, kii maa ko yor.
Maa la yor, maa yor.
Waaw, yéen yéenay mayante xaalis. Man tey jii ne yow kii bu ma ko joxee combat bi yow doo bëre, te journée génn na, bu ma sañoon ngeen jël combat bi, parce que bokkoo leen écrit, xamante woo leen. Waaw, bu ñu nangoo léegi ku ci nekk jël sa licence wan ko sa morom, nga xool tur bi, ku nekk dem sa yoon.
Mais du ci am benn jafe-jafe des fois?
Non, man moom du ma ci Parce que booy dañoo am confiance ci man, parce que aya man dama dëgg, lépp lu ma waxanteeg nit ki rek dama koy jéem a def.
benn jafe-jafe.
Waaw, combat bu xasee ba taxaw moom jour stade damay dem ci Yaroo ziyaare ko, nuyu ko, jóge ci Yaroo dem ci keneen ki, waaw, nuyu ko, ziyaare ko, ma dem jàpp sama njàmbur neutre, waaw.
Dëgg la. Ba tey am na di leen fàttali yeneen ci làmb ci biir ndeysaan, di wax tey Assane lañ dalal, le grand promoteur ndeysaan, Assane production. Assane nee na borom ménage tey yor na ñetti écurie, yor Assane kenn xamul daal.
Dañ koy gérer rek. incha Allah dañ koy gérer parce que xam nga lan moo tax aya gis nga booy def dara boo ko mënee rek doo ragal dara sincèrement, parce que làmb yaakaar naa ne man mun naa wax ne mbapat naa, parce que li tax ma ne mbapat naa, tey jii promoteur yi nu ñuy tëggee seen làmb, ni ñu koy organiser lépp xam naa.
Doy na waar. Doy na da nga am fit, da nga
Donc moo tax ma ne mbapat naa, loolu jaaxaluma. Texte règlement bi CNG lu mu wax yëpp xam naa ko, te loolu jaaxal ma, parce que des fois aussi di nga gis mbër ñu dagg ko, ñu naan promo CNG, CNG du CNG de li man toor bi manager bi laa koy teg, parce que tey jii mbër bi.
Mais Assane, bala ñoo ñëw ci cadre ay promoteur yooyu.
Fass Benno boole naa leen ñu bëri.
Mais charge bu tegu sa kaw, xam nga am na yow Assane, loolu métti, charge bi métti na de.
Non, diisul ci man sincèrement.
Lu tax diisul ci yow?
Parce que Yàlla moom ma ciy suturaal bu baax. Maa ngi jëm ci ay promoteur, ñu ngi may jox ay combat, te loolu li tax ma am ko ci ñoom mooy lépp lu may waxanteeg moom rek, ñoom rek dama koy jéem a def, dama koy appliquer. Dërëm boolu maak ñoom, parce que xam nga ànd bi neex mooy ànd boo xamante ne tey jii confiance moo ci la.
Confiance da cee la.
Waaw, da ciy lal, te confiance li koy andi rek mooy tey jii nii ma waxanteeg yow dara, ah bu dee par exemple 200 000 laa la war a verser yow promoteur bi, ma ñëw ak 150 000, xam nga foofu manqué na, te après dootoo ma jox confiance.
Des fois nag yéen promoteur ngeen wax lu ngeen mënul de.
Non.
Des fois ngeen war a jox mbër mi 200 000. Ñëw di ko engagé wu 300 000.
Non, foofu noonu aya man mbër mi laay condamné.
Noo koy condamné?
Parce que mbër bi dafa yor manager, mbër bi dafa yor manager, te manager rôle am mooy défendre l'intérêt du lutteur, mooy défendre intérêt lutteur bi. Mais tey jii buy waxanteeg promoteur bi, mais na woo manager, manager bi toog, mu toog, mu woo promoteur bi, ñoom ñu wax lu ñuy wax, mu jeex. Foofu problème du ci am sincèrement.
Est-ce que nekkul mbër bu bëgg a bëre rek?
Non, même bu bëggee bëre tamit, xam nga nit ki tamit lépp looy yëngu rek da nga ko war a xam. Pour man de ko war a xam, da nga war a xam làmb kat lii la laaj, làmb lii la bañ, loolu yëpp da nga ko war a xam.
Ayca, di fàttali Ahmed di wax ni yëpp yéen a ngi toog ci seen TV Lamb bi biir Lamb bi biir, bu ñu ko waxee mooy tey nag dañoo déplacé yow fii Medina, dalal un grand promoteur muy Assane. Assane ndeysaan, borom coow li, borom ñett yi, borom ménage bi, borom Assane kenn xamul.
Borom borom écrit yi.
Mais borom mais Borom écrit yi. Mais Assane, lu tax nga dugg ci nga xamante ne moo métti?
Mooy wàllu Mooy wàllu promoteur.
ñuy génnewee koppar. Wàllum promoteur bi nga dugg ci.
Li tax ma dugg ci mooy jàppale les jeunes espoirs, parce que man xam naa ñoom lu ñuy def, xam naa lu ñuy def ñoom boo yu ndaw yi, xam naa lu ñuy def. Am na boo yoo xamante ne sax tey jii dañuy génnee seen xaalis jox promoteur comme état caution.
Mais lu tax loolu?
Bëgg a bëre rek, bëgg a bëre rek. Léegi tey jii nii mu nekk mbër, mu yëkkati 50 000 francs jox benn promoteur pour promoteur bi jox mu combat. Promoteur bi amaana dina yëkkati deux blocs, deux blocs yooyu xam nga 300 000 la. Mais 300 000 yooyu noonu damay calculer waale sama 50 000 yi ma jox promoteur. Donc su ma koy versé, 250 000 laa koy versé.
50 000 yi nga koy jox après?
Non, da nga koy calculer, da nga koy jël. Mais des fois am na ñoo xamante ne du ñu xam, dañuy naan promoteur bi jox nañ ko xaalis, promoteur bi dañ ko jox xaalis mu soog a bëraloo booy bi. Non, loolu kiiwuma ko.
Des fois nag mu dal leen de, des fois ngeen def loolu booy yi de, yéen tamit, yéen promoteur.
Booy yi tey jii nii aya gis nga nit ki bu dee mën nga jaay deux blocs, neel promoteur bi kaay na carrément mën naa jaay deux blocs. Bu dee mënoo jaay deux blocs, bëgg a bëre bu mu tax ba nga ne mën nga jaay deux blocs.
Mais dama lay dagg foofu, lan moo tax yéen promoteur ngeen di naan booy est-ce que mën nga maa jaay?
Parce que xam nga li tax làmb ji léegi amul sponsor, sponsor yëpp a daw. Tey jii ni man soxla naa tey jii bu nekkoon benn temps, xam nga fii amoon na sponsor, sponsor bi day yëkkati xaalisam jox promoteur bi. Actuellement loolu amatul. Léegi promoteur yi ñoom dañuy obligé loolu noonu ñu rattrapé ko ci billet yi. Te ni ñu koy rattrapé mooy que ni tey jii mbër bi fay naa ko 150 000, mais 150 000 yi ma génnee jox mbër bi, man damay bëgg moom mu delloo ma ko plus.
Mais Assane, amoo sponsor?
Man Assane Production.
Waaw.
Ñu ngi ñëw.
Lan ngay demee, sa moyen wala?
Non, actuellement nii sama moyen laay demee, mais am na ñu may contacter, parce que xam nga li tax ñu may contacter, dama nekk jeune fas yéene liggéey, moo tax ñu bëgg maa jàppale.
Assane, sa diggante promoteur bi nag?
Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Te aussi aya am na loo xamante ne tey jii man dama koy mettitlu. Xam nga li tax ma koy mettitlu mooy ñaari association des promoteurs, association des promoteurs ak association des promoteurs authentiques. Loolu man Assane dama koy ñaawlu.
Lan moo tax nga koy ñaaw?
Li tax ma koy ñaawle, parce que promoteur yëpp ñoo waroon booloo nekk benn, défendre l'intérêt de la lutte sénégalaise.
Lan moo tax booloo leen?
Non, parce que tey jii nii Man mun naa nekk promoteur, Aya nekk promotrice, nga soxla mbër, ma dem ci moom, ma ne ko: "Yaro, man kat sa combat laa soxla, mais man fay naa la ci 200 000." Xam nga fay naa Yaro Baax 200 000 francs. Yow mi nga xamante ne promotrice nga, nga dégg ne Assane kat Yaro day mobiliser, Assane fay na Yaro Baax 200 000 francs, mais yow da ngay jéem a dem corrompre Yaro Ba. Boo ko corrompee, nga fay ko 300 000, te Yàlla xam na ne day fekk sax yow 300 000 francs yooyu noonu yoroo ko.
Mais yéen promoteurs yéen li ngeen def tamit rafetul, war ngeen a mën a
Non, xam nga yow da nga maa laaj, xam nga da nga maa laaj lan moo tax division boobu noonu am. Dama lay expliquer li tax mu am. Loolu moo dul yoon. Le fait que man ma soxla mbër bi, fay ko 200 000 francs, yow nga dégg, yow promotrice bi nga dégg ni ah, Assane kat fay na kii ni 200 000 francs, mais yow na nga neutre, demal jàppale ko. Boo ko mënulee jàppale, na nga neutre, parce que tey jii loolu day ñaaw, le fait que ah, Assane kat mu ngi démarché combat Yaro, yow mii nga taxaw nga dégg kii boobu noonu, nga dem ci Yaro, nga fay ko 300 000 francs. Léegi ma jékki-jékki dégg ne ah, Aya kat tëgg na combat Yaro, mais loolu tamit day andi benn différent entre man ak ma fay ko 200 000, te man maa soxla woon Yaro. Loolu day andi benn différent entre man ak yow. Loolu moo andi clan bi rek. Loolu moo dul yoon. Loolu noonu moo dul yoon. Dañoo war a défendre intérêt làmb, mais waruñu koo yàq, parce que tey jii Aya, fu ñuy défendre intérêt làmb, tey jii benn société soxla làmb, soxla promoteur yëpp, tey jii ñu waroon dem, ñoom lan la ñuy def, naka la ñuy def? Xam nga loolu day metti. Te su boobaa tey jii ñii dem, ñii bàyyi ba ñeenee dem, ñii ñëw, day nuru leneen. Kon kooku noonu day naan carrément ñii vraiment ñoom lu ñu woote c'est pas sérieux, du lu sérieux. Te su boobaa moom ñoom moom ci boppam jàppale bu ñu leen waroon jàppale, ñu leen jàppalee noonu, sincèrement, qu'on se dise la vérité.
Dëgg la, mais est-ce que tamit ñenn promoteurs yi boo démarché combat Yaro Ba, est-ce que ñoom dinañ xam ne yow yaa ngi koy dox?
Si, day am, parce que tey jii bu dee Yaroo moom am na mbooloo, bu dee Yaroo am na mbooloo, du ñàkk manager yi tamit. Tey jii nii manager Yaroo Ba bi nekk ak beneen promoteur bi soxla Yaroo, ñu ah, sama boy bi kat combat am presque léegi mu taxaw. Léegi yow promoteur da nga koy ne kan moo koy taxaw. Léegi da ngay obligé fexe, dootoo waxate manager bi daal, da ngay obligé fexe ba li jënd numéro Yaroo Ba, nga ne ko
Après boo lijjantee numéro Yoro Ba nga woo.
Nga woo ko, nga ne ko: "He, man maa ngi dégg sa combat ñu ngi koy démarché, mais yow kaay ma jàppale la. Yow ka waa yooyu naa ñaar la la fay?" Nga ne ko 200 000. Nga ne ko: "Mais yow loolu du sa prix ak li ngay mobiliser, loolu du sa prix, kaay ma fay la 300 000 francs." Waaw.
Mais am na ci mbër yoo xam ne dañoo am ngor ci loolu, mais am na ci mbër yoo xam ne amuñu ngor ci loolu. Mais nit bu fekkee dafa monté sa combat fay la 200 000, bu la doon Waroo ko jël.
Ma xamal la benn affaire, Aya. Am na mbër yoo xamante ne gorewuñu ci xaalis côté boobu noonu.
Mais loolu ñu koy wax dafay bari de mbër yi.
Non.
Mooy seen problème ñoom.
Non, côté xaalis moom mbër yi moom gorewuñ ci. Xam nga li tax ma ne la gorewuñ ci? Parce que ñu ci bëri ndeysaan liggéeyuñu, yaa ngi comprendre?
Nga toog ñàkk.
Te mbër da ngaa war a am métier.
Dëgg la, mooy
Da ngaa war a liggéey ñafe. Mais tey jii nii boo toogee yaakaar ci entraînement, toog tëdd nelaw, buñ benn promoteur mën na ñëw fay la 200 000 francs, keneen ñëw fay la trois, mais 300 000 francs ngay jël. Voilà, man de loolu laa xalaat man.
Dëgg la.
Noonu rek lay dem.
Dëgg la, mais est-ce que tamit jarul yéen promoteurs yi ngeen toog waxtaan seen biir, def benn kuréel, xàccandoo, dóorandoo?
Non, waxtaan boobu noonu moo dul yomb.
Moo tax yomb, Assane?
Parce que promoteurs yi ñu ci bëri dañoo int seen biir.
Yeneen seen biir, rancunier.
Rancunier.
Mais rancunier bi nag am rancunier.
Loolu pour mu dañ, Aya, non, du yomb. Gaw ma mu yomb, sincèrement gaw mu yomb, parce que tey jii nii yow boo ma defee lu metti que ni kii di ko soxla naa ko, nga jaar ci suuf. Xam nga tey jii boo ko soxla, mais jaaral ci man, nga ne ah, kii kat wax dëgg fa ne Yàlla soxla naa ko, mais yow nga jaar ci suuf dem tëgg ko, mais loolu tamit neexu kenn, sincèrement du yoon.
Loolu moom du yoon. Après bu jaar ci suuf tëgg ko, yow lan lay def ci yow?
Mais loolu tamit
Décroché woon nga combat bi.
Mais bu dee décroché woon naa combat bi, attention, foofu am na lu jaar. Bu nekkee ne combat bi jaar na CNG de lutte, combat moom mënul yàqu, mënul yàqu. Mais avant saison boo ko décroché combat, mun làmb ji mun na dem ba ubbi, mbër bi jël beneen avance. Te su boobaa yow promoteur bi yow yaay perte, yow mi ko joxoon avance avant saison yaay perte. Parce que tey jii des fois ça me fait rire le fait que avant saison promoteur bi jël xaalis di ko jox. Loolu risque mënu koo weesu, sincèrement, qu'on se dise la vérité. Yow boo xamee li làmb ji wax, li règlement bi wax, ah non, risque mënul weesu loolu.
Dëgg la, risque mënta weesu loolu.
Waaw, parce que
mbëri koy def tamit ñoom tamit ah mooy
Non, mbëri, yow tey jii ma nekk mbër, andil ma xaalis nga xool ndax du ma ko jël. Da nga koy jël lekk ba suur.
Ñaari combat nga jël.
Non, dafa am loo xamante ne tey jii aya avant saison Nga jël ci combat, ñu jox la ci avance, da ngay jël. Avant saison ñu jox ma 200 000 francs.
Da ngay jël.
Avant saison damay jël, ma xaar saison ubbi. Bu dee man xam naa texte yi lu ñu wax, damay xaar ba saison ubbi, ma xaar promoteur, ma xaar promoteur bu ma andil 500 000 francs, dama koy jël.
Léegi Assane jox la combat, beneen promoteur ñoo def la combat, loolu.
Xam nga tey jii ban mooy jaar yoon bi nga xamante ne dafa officiel au niveau du CNG, parce que foofu tamit bon, promoteur bi ci boppam, CNG dina leen défendre, dina ko défendre, mbër bi ci boppam, CNG tamit dina ko défendre.
Assane, dañuy ñëw ci combat yi nga tëgg. Assane, defe naa taxawal na ay jour.
Taxawal na ay journée.
Ku ci mel ne Boy Niang.
Boy Niang 14 ans.
Junior ak 14 ans.
Waaw.
Assane, nu def ba taxawal combat yooyu?
Bon, boo comme ni mu la wax sànq rek, boo yooyu yëpp samay booy lañ, donc taxawal leen du metti. Waaw, parce que combat yooyu maa ngi koy taxawal 12 avril lañ ko waroon bëri.
Avril.
Waaw, mais ak Covid bi nii, maa ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla jëlee ko fi.
Mais combat yi boo ko tax dafa mën a yàgg nag, avant corona bi.
Avant corona bi laa ko taxawaloon.
Mais 14 ans mos na bëri arène?
Non, mosut a bëri arène.
Boy Niang def na.
Parce que moom dafa amoon problème adversaire. Boo ñaar tamit am na ñaari combat arène. Sincèrement bokkul, bu ñoo bokkuñu kii, bokkuñu performance.
Assane, lan lay xaar ci
Li ma cee xaar lu dul mobilisation, ñu mobiliser ko.
C'est que yéen promoteur yi ngeen bëgg, yéen bëri buy
Aya, man mënu ma jël sama xaalis fay ko mbër, jox mbër mi 300 000 francs, mu andil ma 100 000 francs. Léegi man après bu may tëggaat, man nu may def?
Da ngay perte.
Parce que yow, de un, da ngay fay frais d'organisation, da ngay fay frais d'organisation, da ngay fay ñiy tëgg, animation bi da nga koy fay, stade bi da nga koy fay. Donc léegi billet yi nga yaakaar pour bu ñu ñëwee nga remplir ko tamit, ñoom booy boo leen fayee 150, ñu andi la ay 100 000, ay 50 000 francs, foo jëm?
Mais bolok sans retour.
Buñ lay wax.
Yéen a koy dundee.
Non, loolu amul. Gars yi dañ koy wax, mais man loolu noonu gëwuma ko.
Bëri ci bëri, Assane nee na yéen promoteur da ngeen jox trois bolok wala deux bolok ngeen retour bolok.
Non, xam nga aya, loolu waxin la rek. Tey jii nii promoteur bu la joxee deux blocs, yow mu fay la 150 000, nga andil ko 200 000 francs, moom amul lu mu lay wax.
Bu fay la 150 000.
Nga andil ko 200 000 francs, amul lu mu lay wax, sincèrement, waaw.
Mais nga fay mbër 200 000, indi la 100 000.
Non, loolu tamit foo jëm? Non, da ngay perte. Bu la andilee 100 000, keneen andil la 100 000, keneen andil la 100 000, bu ñuy waxati làmb sax da ngay fàtt say nopp.
Moo loolu moo tax ngeen di tëgg yéen booy yi nga xam ne ñoo am coono.
Mooy yoon, parce que ñooy mobiliser. Bu ñuy mobiliser tamit, man soxlawuma ku dul mobiliser, sincèrement.
Est-ce que yow booy yi nga tëgg nii dañuy mobiliser?
Xam naa leen bu baax.
Xam nga leen bu baax.
Waaw.
Mës a bëri arène?
Mais ñoo ngi ci mbapat.
Wutal ko combat. Booy ñaar def deux combats.
Boo ñaa xam naa lu muy mobiliser, 14 ans tamit xam naa lu muy mobiliser, parce que 14 ans moom day bëre combat noonu.
Day bëri combat.
Moo tax ma ñeme ko.
Est-ce que combat boobu bëri na def ci ay yeneen booy?
Boo yu bëri def naa ci, taxawal naa sept combats.
Booy yi kan ak?
Te des na ñaar yu mu war a kii. Thiat Junior ci la bokk, Petit Niang ci la bokk.
Petit Niang, Thiat dafa mel ne tey la taxaw.
Tey la taxaw. Sokku ak Bukki taxaw na. Waaw, caatu Boña ak Mbërlaay tamit taxawal naa ko aussi.
Mais journée yooyu nga tëgg ko, fan nga koy tëggee?
Journée pour stade Pout bi laa koy tëggee.
Lu tax jëloo?
Grand combat bi tamit maa ngi koy parrainé monsieur Mamadou Ndiaye Loto. Boobu tamit moo ma bëggal boppam. Waaw, moom moo yore wàllu sport bi au niveau du Kër Moussa.
Ah ok, léegi nga dem ba pour tëgg fa combat, est-ce que li nga ci bëgg booy nañu?
Non, dinañ ko dinañ, parce que booy presque ñoom ñëpp fa lañ dëkk, presque fa lañ dëkk.
Ah Ok, ba yi nga taxawal yëpp.
Fa lañ dëkk. Man jëlewuma fi benn boy Dakar fii nii, jëlewuma fi benn boy.
Dëgg, mais est-ce que nga nekk promoteur nit na?
Non, promoteur.
Booy yi lay woo.
Xanaa def loo mën rek. Boo defee li nga mën, yor 200 000 francs, wut mbëru 200 000 francs, doo am benn problème. Mais tey jii nii di nga gis mbër am 200 000 francs, war a tëgg booy, ne ko bon, dama lay fay 200 000 francs, fekk 150 000 moo nekk ci poosam. Ma ne ko boo bëree ba pare, après ma dolli la. Loolu erreur la, parce que promoteur bi tamit bu perte tamit, pour nga jot xaalis boobu noonu problème lay doon, waaw.
Mais sax xam nga lu tax ma yërëm bëri ndaw yi? Man tamit yu ci bëri dañ may woon naan ma Aya Ndaw kañ ngay tëggal combat? Man moom tëgguma combat, tëgguma combat. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon booy ñëpp bëri, ndax ñoom ñëpp ñii samay doom lañ, ñii samay frère lañ, ñii samay xarit lañ. Lan ngay wax ci loolu?
Aya.
Bëgg bëri te bëriwul.
Aya.
Yaakaar ma man te wax dëgg Yàlla monté ma ay combat.
Aya, yow sama nit ñi, man mënuma laa bañal dara, même bu dul journée Assane Production, yeneen journée yaa ngi fi. Ni may placé yeneen booy ci yeneen écrit, yow say booy naa leen jël placé leen, incha Allah, parce que yow sama nit ñi.
Parce que la ñëw Dakar?
Assane, incha Allah, mu ngi ci yoon, day rampe rek, parce que Assane lu mu programmé woon daaw mooy tëgg si de recasement ba te.
Tëgg stade Pout bi ñëw Bargny, soo ko xool naka lay duggee Dakar, waaw.
Assane, kan moo nekk sa ginnaaw? Nga dégg promoteur bu mag taxawal ay combat. Assane, kan moo nekk ci ginnaaw?
Xam nga Assane mu ngi diggante Kër Moussa ak Diass. Waaw, man sama commune Kër Moussa la, sunu maire bi Momar Ciss la, mais autorité Diass ñoom dañoo pare pour jàppale Assane Production, te vraiment ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax.
Mais Assane, est-ce que jàppale bi war yëpp am na?
Jàppale bi, alhamdulilah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Taxawal ay journée mu métti, ngay ñafe di jaayante.
Non, loolu noonu garaawul aya. Xam nga li tax garaawul? Parce que nit ki tamit li nga yor rek loolu nga mën a liggéeyee. Waaw, ba gaa yéenee ñëw nga continuer ak ñoom, amul problème.
Mais Assane, dafa am loo xam ne mënu la ko ñàkk rek. Assane, loo may wax ci mbër yi nga xamante ne ñoom làmb rek lañu yaakaar liggéey?
Li ma ciy wax mooy nañu wuti métier. May lancer appel, benn appel. Am na benn kii boo xamante ne ñoom ay garde rapproché la ñuy def, ñoom contacté nañu léegi, mooy FILS. Yaakaar naa dégg nga ko. FILS léegi ñoom dañuy former booy ci garde rapproché. Léegi bon, boo demee ba génn ak sa diplôme tamit ñu placé.
Muy boo pour booy yi di garder.
Non, garde rapproché, garde rapproché.
D'accord, doy na waar. Ba tey di leen fàttali yéen a ngi ci làmb li ci biir. Tey ñu dalal fi un grand promoteur muy Assane. Assane nag daa ñu lu métti, mu ngi ci
Dama promoteur bi, waaw, loolu garaaw.
Kenn mënta comprendre. Mais Assane, dafa mel ne sax nag am na ci loo xamante ne mënuñoo ñëw ba te laaloo ci dara. CNG, départ Alioune Sarr.
Non, man Alioune Sarr, man am na benn rajo bi mu woote keroog, ma ne leen Alioune Sarr pour man c'est vrai war na fi jógee, mais Alioune Sarr moom mérité wul génnee par la petite porte. Non, non, parce que depuis mars 94 ba léegi mu ngi ci làmb ji, te moom moderniser na làmb.
Ayca Assane, li ñu waroon a waxtaan ci def naa waxtaane nañ ko. Assane ménager ñett écrit, Assane promoteur, Assane dafa mel ne émission bi jeex na. Ayca, lan ngay tàggatoo?
Waaw, santaat Yàlla bu baax, dañuy sant bu baax a baax a baax, di sant sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant sama waa dëkk yëpp, waa Kaajalik, maa ngi leen di sant bu baax. Aya, mënuma toog fii te ñaanalu ma sama tonton, sama rakku yaay muy Babacar Ciss. Dama bëgg nga génneel ma nit ñi. Babacar dafa tëdd feebar un an, mu ngi ci lal. Man maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko, jàppale ko bu baax a baax a baax. Di sant bu baax borom kër yi, mooy ñoom Awa, ñoom Puya, ñoom Abi Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, ñoom Wuli. Waaw, maa ngi leen di ziar ak Assane borom këram tamit. Waaw, parce que ñoom bëgguñu ma mar, bëgguñu ma xiif, franchement parler. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant ñëpp. Waaw, aya, vraiment di kontaan bu baax a baax ci Sur TV moom, mbokk internet yi, maa ngi leen di wax ne Sur TV na ngeen abonné.
Mais looy wax ci Sur TV?
Waaw, na ngeen laal bouton bi. Assane moom mu ngi fa, incha Allah.
Ñàkk faa abonné wóorul.
Wóorul.
Ayca.
Waaw, wóorul. Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Yaroo baax. Waaw, Assane de sama xarit la, sama lépp la, sama ménagère la. Damay wax ni sax sama mag la, ndax vraiment am naa ci lamb 6 ans boo xam ni bëriwuma arène. Benn jour laa dem ci moom wax ko sama soxla, matul une semaine sax mu jox ma combat. Maa ngi nii bëri naa trois combats arène. Vraiment Assane sant naa ko, gërëm naa ko. Assane vraiment nit ku baax la. Li ma xam ci moom rek laay wax. Assane moom vraiment, comme ni ma koy waxee chaque jour, sama lépp la daal, mooy sama mag, mooy sama papa, mooy sama lépp, ndax moo ma jële ci suuf yóbbu ma ba ci kaw. Ndax lii nii moom mérite na ko vraiment. Assane moom nit ku baax la. Vraiment li ma wax, li ma xam ci Assane moom manuma koo nettali yëpp, barki Sëriñ Bamba. Ndax li ñu seq moom du ménager, comme ni ma la ko wax.
Moo tax nga jàpp xale bi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla taxaw, jàppale ko, suturaal ko, may ko lu ëpp njortam ci li mu taxaw.
Assane yaru na, tey na, baax na, amul morom, zéro faute. Assane du jéem dara mu tëkko.
Xoolal yi nit ñi di laam-laamee, moom bokku ci. Moom liggéeyam kër gi jeex na. Teg na mag palaasam, teg na xale palaasam. Xale yi buñ ko gisul benn fan, ñaari fan, mu dem weekend dëkk ba, ñu ngi koy laajte di ko wër. Kon kooku nit bu nekkee nitu xale yi rek jeexal nga wax, parce que mag di nga ko jàpp nga ne su ma ko jàppul mu xalaat leneen, mais xale boo ko jàppee rek terminé na. Assane ci kaw ci kanam, kenn du ko téye.